Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax, guy gi, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi lay woo, mi ngi sonn rek.
Bon, nga dégg, waaw, dama ko bàyyi nag nekk ci biti, léegi laa dugg rek gis ko quoi.
Dëgg la, maa lay woo, mi ngi
Dama ko doon chargé nekk ci biti ci gars yi quoi.
Maa lay woo, mi ngi sonn rek.
Wax nga dëgg champion, ba lépp jàmm rek.
Waroon naa la tàggu, mais xam naa cër bi mu am ci yow moom, même bu ne bu lu tuuti la tamit, moom laay féddali rek, parce que keroog bi ma ñëwee aéroport.
Waaw.
Ñu sofa ma, da ngaa ñëw ne ma hee, dindi leen sofa bi.
Dëgg la.
Nga ñëw jox ma cër bi, waxtaan ak man, muy lu rëy ci man.
Dëgg la.
Keroog ma am ak problème ak suma rakk, nga woo ma téléphone boobu maa ngi cana ba.
Waaw, nga ñaan ma, ñaan la nga
Avant kenn dama woo, nga ñaan ma, nga ne ma la nga ma defaloon laa lay fayee tey, mënu ma laa fay, mais dinaa la ko delloo, bàyyi naa.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag man damaa déglu yow sa wax ak liiru. Man laajuma sax yow li ngeen jote, mais xam man lu ma lay ñaan man en tant que comme liñ séq nga jox ma ko, ma delloo la ko.
Waaw.
Ñaan naa la nga teg lépp suuf. Yow bu ñu waxatee sax ci site boobu, tournel passe boobu noonu.
D'accord.
Parce que xamul tax ma wax loolu.
Waaw.
Yow boo génnee tey génne liir lu ñaaw wala Sa Thiès lu ñaaw, làmb lañ ko génneel, génne luñ ko ñoom, làmb lañ ko, parce que ci làmb lañ nekk.
Dëgg la.
Yow liiru bu la génne lu ñaaw wala Sa Thiès génne lu ñaaw, làmb lañ ko génneel. Te nee naa leen sa digganteeg liiru ku ci wax ci loo xam te lu wóor laa xam, lu ma wax, lu ma xam laa wax.
Dëgg la.
Man duma wax lu ma xam ne yow da nga ma ciy jéppee wala keneen kenn dama ciy jéppee, mais dinaa wax loo xam ne tey bu ëllëgee su ngeen toogee di wax dina fekk ma rafet ci.
Dëgg la.
Sa Thiès tamit comme Reug Reug noonu, buñ bëree ba pare dina mel ni ñoo bokk ndey ak baay.
Baay, dëgg la.
Reug Reug kenn ku ne gis na ma ak moom sama diggante ak moom, dem na ba mujj gi dañ ne ko gaawal nga pare ci kii ndax wax ju bari wala ni muy waxee, mais benn dépassé wu ci.
Kenn dépassé wu ci morom.
Te tey biñ paree ñoo àndaat bokk ndey ak baay.
Ak baay, billahi, mais loolu
Mook Sa Thiès noonu lay demee.
Dëgg la.
Tàngal mënul ñàkk, dañ leen a fay.
Dëgg la.
Mais li ma lay ñaan man en tant que rakk wala en tant que doom, ma la koy ñaan man nga may ma ko, bu sit ñëwatee su nee liiru waxal wax bu rafet mbalak rey, boo ko mënul sax bu ci wax ne ko laaj ma ci leneen, parce que dañoo jub, yéen da ngeen a jub bis am lu leen doy, ñun ñu jub bis am luñ doy, liñ doy lépp kenn ku ne da ngay dem ànd ak say mbokk tàngal mu tàng ñu ñëw bëre di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, loolu la ñuy ñaan, mais nag duñ fi nekk tey.
Mais dama lay seere ci guy googu ba pare. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, bi ñaanal sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko
Amin, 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 sëñ Xaadim, amin.
Guy gi.
Waaw.
Bu Sénégal gépp jàppoon ñaan ma ma bañ, yow boo ma ñaanee ma naw.
Wallahi, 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 gara loolu rëy na ci man torop, wallahi rëy na ci man torop.
Billahi wallahi tallahi.
Dëgg la.
Boo ma ñaanee ma nangu ndax cër.
Dëgg la.
Kenn du ko jox nit, nit moo koy jox boppam.
Moo ko jox boppam, dëgg la.
Bi nga amee sa rakk ak Bou Siteu, man maa la woo nga nekk ba Canaba.
Boobu kenn woowaguma sax.
Kenn woowagu la, nga ne ma père bàyyi naa lépp.
Bàyyi naa lépp, dëgg la.
Loolu kum boobu la ci la gars yi jógaat nag commencé defaat ay médiation ak yooyu.
Dëgg la, fekk boobu lépp sedd na, dëgg la.
Kon tey man ñëpp sama njaboot lañ.
Dëgg la, walaay dëgg la.
Guy gi su fekkee man am naa lu may yéene nit. Yàlla bu ma fekkee combat Reug Reug Sa Thiès.
Non, fekk ko, fekk ko, fekk ko, parce que damaa bëgg jour combat bi.
Damaa bëri, waaw.
Damaa bëgg
Damaa bëri ba bàyyi bëri mu rafet.
Waaw.
Kon war na ma encadré samay rek teg leen ci yoon.
Dëgg la, dëgg la, gannaaw bi dëgg la.
Mais bëgg far nag fu ne lay am, mais man am naa droit ne. Su Sa Thiès daanee Reug Reug ma lekk xaj, am naa droit.
Dëgg la.
Mais waruñu ma jël di ma añale ay xaj ba liiru jaan di génne ay kaamil di waat ne man dama ne ko dama koy jaayi Sa Thiès ci ay portable, ay téléphone.
Xam
Yow guy gi, yow moom di sama rakk sax boo la ñaanoon téléphone nga may ma ko.
Non.
Sama rakk yi nekk fii.
Non, boo ko boo
Maanaam loolu rek moo ma metti.
Dama ne la magu Sa Thiès mi xam ne moo indi wax ji, soo ne woon Sa Thiès.
Amul dara lu ma nit di
Saa nga ne ko waaw, man ne téléphone simple laa yor, barke Seexu Tijaan, bala ngaa coupé mu yónnee la iPhone. Loolu moom man seedal naa ko ak keneen, mais yow da ngay sunu papa ci làmb.
Dëgg la.
Te comme tur yi ñu la tuddee, ñun duñ ci wax dara di ci teg lenn. Mais man moo tax ma jël sama tur, jël ko di ko waxee ci turu Balla Gaye ak turu Sa Thiès, waxee ma sax ci turu Liiru, parce que yéen ñaar li ma la wax ba man dama koo xam de. Barki Seydina Mohamed du ma ci dugg. Gis nga bu ngeen àndaat.
Naa la yëgal leen de.
Waaw. Waaw.
Sama waay la woon.
Liiru ba tey.
Mais déglu ma rek, giñ naa ci Serigne Touba ni dinaa la ñaan li nga may.
Waa léegi yow li nga ma ñaan loolu rëy na ci man, mais léegi loolu rek laa doon bëgg, site bu ñëwaatee bu nee liiru effacer page bi.
Non, man am na yoo xamante ni sama li ma ñor.
Waaw.
Maa ngi ci, mais man dama ne man du ma sosal kenn.
Jeex na léegi.
Bis xam nga damay am wax naa ko mu daan nee naa ko. Ku fanaan ku xalaatul première guddi gi ngay fanaan ci biir bàmmeel.
Guddi gi njëkk ci bàmmeel.
Première guddi gi ngay njëkk fanaan ci biir bàmmeel.
Lu la neex defal.
Ku xalaatul man xalaat naa ko.
Lu la neex defal.
Te man samay waajur dama leen a ñàkk di leen ñaanal te bëgguma amee kenn ak. Boo xamante damay ñaanal samay waajur kooku di ko récupéré. Moo tax du ma def lu ñaaw, du ma wax.
Non, xamoo.
Moo tax bi ma Sa Thiès génnee na ma lekkatu xaj bi, bàyyi leen ma lekkatu xaj du référence.
Waa.
Billahi wallahi bu doon wax la rek wax ji mënoon naa jëm ko, mais bàyyi naa lépp ngir Yàlla jëmmi Serigne Touba ak yow moom. Ak Modou Anta ba naa lépp.
Kon kontaan naa wax ji. Man tamit li nga ma delloo. Li nga ma delloo loolu awma lu ko ëpp. Parce que tamit Non, li nga ma
Non, yow da ngaa baax. Xamul moo la xamul rek, mais yow wàllu nga barki Serigne Touba Mbacke.
Non, xam nga làmb grand bi làmb ñun non, làmb dafa war a boole. Xam nga tax mu war a boole? Ñun ay sportif lañu. Fekk fi suñuy mag, fekk fi ay Tyson, fekk fi ay Moustapha Gueye, fekk fi ay Yékini. Tey ana ñoom? Tey jeexal nañ tàkk.
Takk way.
Tey lu ñu fi deful woon loo fekk fi yow tamit, yow mi fekk la fi, mais loo fi deful woon lu rafet. Lu rafet loo fi deful woon doo ko fi fayeeku.
Billahi wallahi.
Tey Moustapha Gueye ñoom ñëpp tey lu rafet lu ñu fi deful woon kenn du ko ci fayeeku.
Dëgg la.
Lu rafet ñun nag ci loolu la ñuy topp. Ay Balla Gaye ngay gis ak ay Gouye Gui yëpp tey dañuy dem suñu rakk yi génnaat. Kon dem ñun moomuñu làmb ji. Te liñ dese ci bunt bi ñu génn moo ëpp liñ dese ci ñu desaat fi. Balla Gaye fi mu toll mook Boy Niang fi mu toll nii boo leen dee déglu ci communication da nga leen di, parce que xamul tax ñoom ñaar kenn ku ne ci li nga yaakaar mooy le président bi ku ci communiquer rek yow comprendre na ko ne bis bee bi xam nga bis bi la. Rëg-rëg, rëg-rëg, rëg-rëg.
Bu doon maay maye jàmm ñëpp ay am jàmm.
Rëg-rëg, rëg-rëg ak Sa Thiès ku ci communiquer tey ëppal comprendre ko ne ko bis bi la. Nit daa am bu fa tolloo da nga koy comprendre. Balla Gaye fi mu toll talul wax génn Sa Thiès noonu kee ku ci génn Sa Thiès tey, Sa Thiès fi mu waxee tey bu ma fa nekkoon sama place man dinaa xam ni lii moo tax mu wax, parce que combat moo toll foofu. Man bi may waat naan Reug Reug su ma daanee ma nekk nangam nangam.
Maa ngi lancé appel direct.
Waaw.
Sama rakk yi commencé ko ci Reug Reug, Ahmed Dem, ñoom ñëpp. Ba ci ñëpp Cheikh Ndoye écrit Thiaroye bi yëpp.
Waaw.
Képp ku ci naroon génn ngir man di wax, maa ngi la koy ñaan ngir Yàlla jëmmi Serigne Touba, bàyyi lépp mu set.
Kon jeex na, message boobu tamit am na solo.
Waaw, maa ngi wax
Léegi daal xam nga tey boo gisee tey boo
Ñaanu ma ko Yàlla bu ma dee woon yéen a ma yóbbu Touba.
Man kay maay jàpp ci kees gi, maa ci njëkk li lii wa mais nag Yàlla yéex de, Yàlla yéex de, ba ngaa génn defal ma émission naan guy gi ne damay dee.
Waaw, yow da ngaa gore, yow da ngaa gore.
Non, loolu.
Yow dama xam ci yow ay valeur.
Non, grand yow.
Rasulullah, dama xam ci yow ay valeur.
Kenn Dëgg.
Ba nga ma ñaanalee. Ba Ma waxee ma man la guy gi bàyyi lii nga bàyyi laajal samay doom, samay rongo jëpp tuuru ci samay kanamu doom.
Waa, mais su ma la mayul loolu tey di maye ngistal ñoo xam ne dañuy ñëw bëgg si publicité di génn seen tur bopp, man def ma lu ma war. Te yow da nga maa woo téléphone, kenn yëgu ko, kenn yëgul loolu. Mais cër boobu xam nga ni tey booy def da ngay def loo xam fay Yàlla boo xam ne day leer Yàlla dina la fay. Tey bëri na ñoo xam ne tey ñi ngi dem ci bureau jàmbur feebar, borom bureau bi war leen a jàppale, 1000 francs leen jox ñu génn. Te bu génnee buñ ko defee ci site bi def numéro bi suuf, kooku jox ko 1000 francs mooy génn 1 million 2 millions ne ko demal faji ji, ñu ni diw moo ko joxe. Loolu fay Yàlla amu fa.
Amu, billahi amu fa, war wóor na Yàlla ak yonent bi.
Moo fi bari nag, amu fa.
Mais nag yow nag guy gi li tax ma ni wàllu yow nga. Ñaari jullit yi tongoo rek nga jubóole leen yiw ci Yàlla rek mu daan ci.
Noo yéen tongoo yéen.
Lépp barke Rasulullaay bàyyi naa.
Yéen gannaaw tongoo woo leen yéen mal de communication la de erreur, mais yéen tongoo woo leen yéen ñaar. Yow amoo problème li man sama combat ak Reug Reug ñëw naa ba ci yow di la mbalak, ñëw naa ba ci ñoom ñëpp bàyyi yoon di leen mbalak.
Effectivement, mais lépp rafet.
Di la mbalak, di la mbalak, man loolu mooy wan ni day jeex.
Day jeex de, billaay day jeex.
Seex maa ngi moom ci biir géew bi dama ko doon mbalak ne ko dama leen di daan, xam nga, mais bi mu jeexee dañoo nekkaat benn. Loolu mooy àdduna, loolu mooy àdduna.
Loolu mooy làmb nag.
Sa Thiès ak Reug Reug lu ñu mën a waxante ci lu ñaaw, mais mu des ci biir làmb, lu ñaaw ci biir làmb dafa am.
Wallaay.
Mais pas ñu dépassante.
Dépassante bi jaru ko quoi.
Waaw, léegi nag ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñu waxante lu ñaaw parce que dañuy jaay combat jàmbur, fay ñu leen pour ñu noppi.
Oui.
Léegi nag
ñam bay doon loolu dañ ne ma xaadim.
Waaw.
Li ngay def ak Lirou Diane bu ko bàyyee lii yaa ngi ci jaamu Yàlla. Ndax ay nit a ngi ciy kontaan di ci ree, man loolu laa ko jàpp woon.
Voilà, xam nga yow yaa ngi bëgg a ñëw. Man nee naa la yéen ñaar seen diggante ku ci dugg da nga ciy des. Loolu bi ma koy wax man xam naa la tax ma koy wax. Parce que yéen ñaar seen communication nit ñi ñoo ko soxla.
Oui.
Seen jàkkaarloo nit ñi ñoo ko soxla.
Soxla, waaw.
Waaw, mais nag dafa am loo xam ne duñ ko ci boole.
Pourtant Pourtant nag xam nga man damaa ne foofu rek ngay xamee ni wàcc naa saa bopp, ndax li ma def ci làmb ak daraja bi ma am, mënoon naa jaay taar comme ñoom Moustapha Guèye wala ñeneen ñi, comme ñoom Yékini.
Grand bi.
Mais dama wàcc saa bopp di kaf ak moom, moom mu war a xool loolu. Xoolatu ko, mais man guy gi.
Waaw.
Bu ma naree fenal nit.
Waaw.
Sama doom. Toog naa ak Yàlla tudduma ko ndax fen wu mu fen.
Ndeysaan.
Man fen la non, daf may feebar.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, yow moom.
Ak lu mu mënti doon rek, buñ lay rey rek waxal dëgg.
Bu wax dëgg, wax nga dëgg, mais nag.
Cër bi ma la jox.
Mais nag Dëgg la grand bi, loolu wane nga ko, wane nga ko, mais kontaan naa ci trop.
cër bi ma la jox, maag Yàlla rek ko xam. Wallahi, ndax da nga maa jox cër, ma delloo la ko ba mu mat.
Léegi daal
Loolu rek, te loolu moo am sama diggante
Léegi daal grand bi Rendez-vous laa lay jox, incha Allah, bu ñu bëree Reug Reug ba pare ci guddi gi ba defaral ko ba pare, dinañ ànd ak non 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 non, xaaral, non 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 non.
Amul problème.
Bañal de, bañal de.
Boo ko defalee bagage, boo ko defalee bagage.
Voilà.
Non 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 non, déglul, déglul.
Dinaa nangu
Déedéet, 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 ci guddi gi daal jënd naa sama yi ma war a décorer yëpp, indil la ko maag liiru su ma ko defaree ba pare. Non non.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Macha Allah.
Xam lii mooy àdduna.
Waaw, guy gi.
Waaw, parce que man li mu jubloon mooy lii rek. Ba xam naa liiru mii moom bu xaar bi noppiloon du noppi. Loolu kenn mënu ko ñaan. Xaarim tamit bu liiru noppiloon du noppi.
Du noppi.
Mais am na ñoo xam ne mën nañ ci profité tey def ci leneen loo xam ni image boo xam ne dañuy wane seen bopp. Parce que bëri na ñoo xam ne dañ naan dañuy jubóole nit, seen tur rek lañ bëgg mu génn. Dañuy wax rek. Billaahi, dañuy wax rek, ay dañuy jubóole, dañuy wax rek. Am na noo xam ne boo ko defee benn minute ñoom ñaar ñu nekk benn.
Macha Allah.
Te loolu ñun jublu li ñu ci jublu mooy kii sunu grand la, sunu monument, loolu du deñ, sunu monument la. Ñun ni mu tegee suñu bakkan noonu la ñu ko tegee suñu bakkan. Kenn du ko laal. Wallahi wal azim, kenn du ko jege, kenn du ko laal. Liiru nangam nangam kaf, mais pour la dépasser, non non. Xaadim tamit ni ko waa Caaro yi gëmee, ñun noonu lañ gëmee kii. Kon bu li amee war nañoo xool faay bi fu mu nekk, ñu fexe ba nekk benn, ñu jublu suñuy ñun liñ jub muy le président bi ak booy yu bëreeg yooyu. Moo gën liiru di wax fii, kee di wax fii, journaliste yi di ci xam nga. Loolu la daal, ñu ngi jégalu ñëpp.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du premier.